Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Mbokk yi, tomb bi ñu bëgg a fàttalante ak yéen mi ngi jëm ci gone gi wekk mag mi, mag mi yërëm gone gi, mooy tawxiirul kabir, mooy wekk mag. Mbokk yi, xam ngeen ne lislaam nim ñu melal doomu aadama ci ñetti maraaxil ci lay jaar. Ñetti maraaxil yooyu nga xam ne ci la doomu aadama bi jaar, moom la suñu borom subhanahu wa taala tënk ci aay bi may bëgg a wax. Allahu alladi xalaqakum min daaf, Yàlla moo leen bind ci ak lompañ. Waaye gannaaw bi mu leen bindee ci ab lompañ ba ngeen lompañ ab diir, mu bind leen ci kattan. Summa jaala min baadi daafin quwwa. Waaye gam ba gannaaw bi mu leen bindee nag ngeen am kattan, ab diir bi mu soppar ñi jëmm ja mu néewaat kattan. Summa jaala min baadi quwatin dafa wa saybatan yaxluqu ma yasha wa huwa al alimu al qadir. Su borom moo bind nit ci ñetti jaaruwaay ci bi muy dund. Mooy bi nga nekkee, bi nga gënee jamono ca mënugoo dara, doon ab liir, nes tuuti Yàlla jox la kattan, jóge nga ci lompañ dem nga ci kattan, nes tuuti Yàlla nanguwaat kàttan googu jëmale ci ñàkk kattan muy ak mag. Kon ñetti étape yooyu mooy li nit ki di am ci àdduna laata muy génn jamono. Moo tax kon nit buy tàmbali walidan daif lay tudd, maanaam gone gu ñàkk gu lompañ. Gannaaw ba mu nekk saaban qawiyan, mooy waxambaane wu dëgër. Gannaaw ga nag mu nekk cheykhan daifan, mooy màggat, kilifa gu màggat boo xam ne dootu mën a boppam dara. Moo waral bi lislaam dikkee, bokk yi, dafa soññee xir ci soññee ci maanaam jox mag cër, jox mag cër. Mu def ko muy barab boo xam ne mahata takrim yi la. Lislaam bi mu ci soññee nag wax ne mag des koy jox cër ba ko Yàlla jox, ndax mag kilifa defut boppam kilifa, Yàlla moo ko def kilifa. Magit defut boppam mag, Yàlla moo ko def mag. Ma waral cër bi ko ndaw li di jox, lu ko sun borom jox la ngir mu war ko ko jox. Loolu ndaw ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Ma waral ki ci jiitu te ma waral bokk boo seetee teggin yi nga xam ne lislaam daf koo tegginoo, sant ko julli li ñu tegginee ko, amul benn sharia wala benn diine boo xam ne ñëw nga jàngale lu mel ne loolu lislaam ñëw jàngale, muy jox mag cër. Moo xam adyaan yi fi jaaroon la wala sharia yi fi jaaroon la. Kon li muy feeñal mooy mag nga jox ko cër boobu, li muy feeñal mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet ku ko Yàlla dénk faaw nga jël ab cër, cëru mag delloo ko ko. Rawatee nag mag moo xam ne dafa judd ci lislaam, waxambaane wu ci lislaam, màggat ci lislaam. Moo waral mag ñi nga xam ne ñoo fi jiiti woon, nekkoon fi doon liggéeyal diine, lenn lu nekk ñu defal ko diine ba diine toll fi mu toll. Bokk yi, mag ñooñu mag ñun war a waggar lan, mag ñun war a jox cër leen, mag ñun war a warmaat lan. Ma waral su ma déggee ñu naan mag ñi nangam ak nangam, loolu léeg-léegi damay am problème boobu, ndax li ko waral mooy mag ñooñu ngay sikkal def nañ ci diine ji loo fi deful. Donte lañ leen di sikkale bu dee ci sharia la, xam nañ loo xamul ci sharia, bu dee ci leneen ak leneen. Ndax boo xoolee suñ réew mi ñu nekk, mag ñi fi jaaroon sos ay tariqa ba léegi ni tariqa yi di dund, laay laay yi di jub, dégg nga, astaghfirullah ak wasifa yi yépp di am. Mag ñooñee képp ku taxaw di leen wax dara, yow lan la war a wax rek mooy defal comme ñim def rek. La Cheikh Saadu Abi waxoon ne yow mi maanaam wax ci sëriñ bi dara, Yaa man yuxaawilu sa'wa cheikh inna lahu sha'nan yafuutul wara. Daane daa ca teg ne kon defal comme lim def wala nga fàddu comme nim fàddu woon. Loolu mooy la bu fekkee ne yow dem nga bay diingat rek, kon jéema la la ngay diingat, bala nga koo diingat, fexee la jéem a def lam defoon, wala nga bind lim bind, wala nga wax lim wax. Kon mag ñooñ nga xam ne seen lépp dañ ko dund ci lislaam, war nañ leen a bàyyi xel, warmaat leen, cër bi leen Yàlla joxit ñu jox leen ko. Ndaw li nag, ndaw loo gis ak ormaalam ak jox mag cëram, na ko tàmbalee ci ay waajuram, ndeyam ak baayam. Bokk yi, ku joxul cër say waajur, keneen koo ko jox da nga koo yàq. Nit ku mu mën a doon, ndaw lu nekk, kilifteef gi la sa baay yilif ak sa yaay yilif, bala ngaa jox kenn cër, njëkk ko ci sa baay ak sa yaay, njëkk ko ci sa baay ak sa yaay. Ndax bi nga gënee jamono mënagoo dara, ñoo sonnoon ci yow, Yàlla jaarale la ci ñoom nga gën a jamono. Kon àq am na àq ju dox sa diggante ak ñoom. Kon kenn ku ci nekk, kilifteef gi la sa baay yilif dafa war a mat sëkk, gi la sa waajur wu jigéen it yilif dafa war a mat sëkk. Ma waral Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci njëlbéen, képp ku mas a ñëw di ko jox boppam, danaa la dama tàggu ji sa baay ak ba may la ci ndigal, dama tàggu ji sa baay la Sëñ Tuubaa daan wax. Bu ngeen demee ci Hikma bi da ngeen ko ci fekk. Sëñ Tuubaa daan wax damal nga ndax jox gi ngay joxe sa bopp, sa waajur may na la ci ndigal wala déet. Boo nee déet, mu ne damal nga tàgg ko ba may la ci ndigal. Loolu mooy lan? Bàyyi xel na yow waajur wii waajur la. Kon waajur kilifa la. Bu waajur wa jàllee, mbokk yi nga xam ne da ngeen a bokk te ñi ci yilif la te mag la, su boobaa nag kilifteef ga nga jox leen ko. Bu ñooñu jàllee, nijaay ya ak bàjjan ya ak tante ya, kenn ku ci nekk kilifteef ga nga ko war a jox nga jox ko ko. Kon ñooñu ñooy ñi gën a yey ci jox leen cër bi nga xam ne moom nga leen war a jox. Bokk yi, bu demee ci Sayul Buxaari, Seydina Bakar Sadiq, ku ne xam na ne baayam mag la woon bi muy dugg ci lislaam. Bi Abubakar Sadiq jëlee waajuram andi ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir mu dugg ci lislaam, yonante bi bi mu ko gisee dana ko: Abubakar, ndax mënoo woon a bàyyi sa waajur ca kër ga ca ñëw wax ma ko, ma ñëw fekk si ko? Ngir maga gi mage, ngir mag gi mag ak bijjaaw bi, ca la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam joxe cër boobu. Law aqrarta shayqa fi baytihi la aataynaahu taqdiran li sinnihi wa shaybatihi, ngir màggal ay atam ak bijjaaw bi ko Yàlla jox. Loolu yonent bi waxoon Seydina Abubakar, na ko mënoon ngaa bàyyi sa waajur wii ca kër ga ca ñëw wax ma ko, man moom sallallahu alayhi wa sallam ma fekk ko ca kër ga, ngir war may atam yii mu am ak bijjaaw bi ko Yàlla jox. Kon loolu war naa tax kilifa bu la woowee nga bàyyi sa yitte sax dem wujji ko. Waaye ti mag mu mën a doon, su boobaa nag nga jox ko cër ba nga ko war a jox. Ma waral yonent bi sallallahu taala wa sallam mi ngi xéemam loo ndaw ñépp ñuy wekk mag ñi, ndax nee na wekk mag mooy màggal Yàlla, mooy màggal Yàlla, ijlaalun min ijlaalillah. Fekk mag nga jox ko cër ba nga ko war a jox, nee na mooy màggal, bokk na ci màggal yi nga xam ne nit ki dana ko màggal borom bi subhanahu wa taala. Ma waral sallallahu alayhi wa sallam nee na inna min ijlalillahi taala ikramu si saybati muslim. Nee na bokk na ci ni ñuy màggale borom bi subhanahu wa taala mooy teral borom bijjaaw boo xam ne ab jullit la, nga màggal ko, jox ko cër bi ko Yàlla jox. Ñaareel ba mooy nit koo xam ne alquraanam dafa ne ci dënnam, wala jàngalekati alquraan yi. Waaye nag ñi nga xam ne gayrul gaali fiihi wal jaafi anhu, mooy lan? Ëppalun ca, yéesalun ca, waaye doyadulun téereb Yàlla bi. Ña ngi koy jàngale ba noppi di ko dund ak di ko dundal. Ak kan? Ak buur boo xam ne dafa tegu ci yoon, dafa nekk ci jub. Maanaam ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox ndombal tànk, muy président bi, wala ministre yi, wala maire yi, wala député yi, wala ñu mel noonu, nga xam ne lan yore gannaaw Yàlla ñi ngi jaare ci suñu borom mu jox leen ko, ñooñee dañ leen a war a wormaal, jox leen cër bi leen Yàlla jox. Ndax lan nekk ñoom ñëpp, amul kenn koo xam ne da nga koo jor ci force. Gannaaw dogalu borom bi, borom bi moo def nit ñi bëgg la, fal la, jox la loolu. Moo waral njiit lu mën a doon ak lu mën a jiite ci kaw suuf, gannaaw ban Yàlla dogalee jaarale ko ci ay doomu aadama ñu jox ko cër ba, ñañu jiite war nañ ko mën a jël ci boobu delloo ko ko, ndax Yàlla moo ko jox. Bu dee président bi, cër bi mu yoree suñu borom moo ko jox, gannaaw bi mu ko jaaralee ci ay nit ñu fal ko. Bu dee premier ministre bi noonu, bu dee ku yor maire bi noonu, bu dee député bi noonu, bu dee chef de quartier bi noonu, bu dee. Kon bu boobaa lan leen di jox cër ba leen di jox gannaaw bu leen ko Yàlla joxee sañ teg ko ci yoon ci jubal. Bu boobaa nag sharia l'islam dafay wax ne teral leen ak bàyyi xel cër bi leen Yàlla jox, sharia dala koy sant. Moo waral ku ñuy wax Taawus nee na bokk na ci sunna mooy ñeente ngi ñoo xam ne dañ leen a war a wekk jox leen seen cër. Mooy boroom xam-xam bu am xam-xam ba noppi di ko dund. Waxuma nag boroom xam-xam bu jeng, boroom xam-xam boo xam ne am na xam-xam, jàng na, xam na alquran, xam na diine, waaye la muy acte lépp ci bakkanam rek la ko teg, ak parparlo wala ak jeng. Al ulama ul jaayir moom, al ulama ul jaayiruna mooy borom xam-xam yi jeng moom bokkuñu ci lii. Borom xam-xam bi nga xam ne xam na ba noppi di dund xam-xamam te di ko dundal, kooku des ko war a jox cër, wormaal ko. Beneen bi ci des mooy borom bi jaaw. Taawus nee na borom bi jaaw boo xam ne lim bi jaaw bi lépp l'islam rek la. Waxuma nag koo xam ne da ngaa dem wut ay produit yi nag ngir bëgg amu bi jaaw rek. Bi jaaw léegi gis nañ ko, gis nañ am na koo xam ne bu sa karaw boo bëggee sa karaw weex, léegi am na produit yoo xam ne boo ko diwoo sa karaw weex sa gone gu ndaw ngay doon. Borom bi jaaw boo xam ne nag Yàlla moo ko bi jaawal ca bi muy bi jaaw sax ci léppam te ko teg ci diine l'islam. Ñetteel ba mooy buur. Buur nag buñ ko waxee mooy comme li xew jamono rek, mooy njiiti réew yeeg ak yu mel noonu. Ñeenteel ba mooy ñaari waay jur, muy baay ak yaay. Moo waral benn waay mas naa ñëw di seet yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi mu dikkee ne damaa bëgg gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gaa yi fexe ba gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñu xañ ko ko daal. Ba ko yonent bi déggee, bi mu génnee dana laysa minna man lam yarham saqirina wa yaarifa sharafa kabirina. Yonent bi ne leen bokkul ci ñun ku dul yërëm gone yi, waaye bokkul ci ñu nit koo xam ne du wekk mag ñi. Wa yaarifa sharafa kabirina mooy lan? Bokk yi, lii maa ngi koy jëmale ci ñi ñu tuddee ay bëkk néeg, bëkk néeg yi nga xam ne doon nekk ci biir kër sëriñ si. Léegi-léeg kilifa ñëw bëgg a gis sëñ bi, ñu ne ko sëñ bi daa fatu, wala sëñ bi nangam ak nangam. Ab diir gone gu ndaw ñëw yor maletu xaalisam, nuyoo la nuyoo bu am solo, nga ne ko kaay toog nii, jaareel ci buntu bee. Te ñu ngi koy gis ci biir kër sëriñ si, jaareel ci buntu bee, nga jaare fee. Mag mi moom ba mu naanee kafe ba léegi ni mi ngi ci biir kër gi bëgg a gis sëñ bi. Ndaw li ñëw ak maletu xaalisam jox la ca yow may bëkk néeg ba, nga jaarale ko ca buntu gannaaw ya, mu di ko gis sëñ bi, waxtaan ak sëñ bi dem. Mag ma yenn fa ba ngoon soog di gis sëñ bi. Bokk yi, loolu jaadu. Kon ñi ñu tudde ay bëkk néeg ne ci biir kër kilifa yi, na ni bàyyi xel loolu. Te nag loolu daanaka moo xew fi toll yi. Boo demee ci kër sëriñ si, moo war a am na ñu am fulla ñoo xam ne duñ dem sax, loolu war a daanaka duñ siyaare ji, ndax dañuy dem bëgg a gis sëñ bi, ñu tëj sëñ bi. Ndaw dikk indi xaalis joxe nangam, ñu daal di lay jàllale, nga daal di gis sëñ bi. Léeg-léeg nga dikk sax yow bëgg siyaare sëñ bi, ñooy la koo àndal ak foo dëkk nangam nangam, ñooy dama bëgg siyaare yow. Benn waay dikk rek ñu gis ko ab destinaire am, dégg nga, nuyoo nuyoo bu am solo, yor koy dugal ci biir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bin ko defee waajooju dana leen laysa minna, bokkul ci ñun ku dul yërëm ndaw ba noppi di jox cër mag. Kon nag maa ngi koy dénk ñi nga xam ne dañ leen tudde ay bëkk néeg ne ci biir kër sëriñ. Wallahi asim, léeg-léeg ñu tëj sëñ bi, sëñ bi day bëgg a génn sax, waaye ki tëj sëñ bi moo dem yóbbu sëñ. Am na ci ñoo xam ne il faut doona bëgg di génn di feexlu, waaye tëj sëñ bi guddeeg bëccëg, rap rap rap, sëñ bi sax doo am fu mu noyee. Bëkk néeg yi war nañ koy moytandiku, war na ni moytandiku ñi ñëw ci biir kër sëñ bi bëgg a gis sëñ bi ba noppi di ay kilifa, ba noppi ñu leen xañ ñu bëgg a gis sëñ bi. Kon hadis bi mën na si ca jàngal noonu: laysa minna man lam yarham saxirina wa yaarifa sarafa kabirina. Am beneen riwaaya ne wa yaarifa aqa kabirina. Kon bokk yi, ñun ñu dëkk ci kër yi, kër yi nga xam ne ay mag dañ fay nekk, moo xam suñuy baay lan, moo xam suñuy yaay, moo xam suñuy maam, nan leen wekk te jox leen cër ba leen Yàlla jox, ca Yàlla rek tax. Bokk yi, mag wala day wax ne mag barke la ci biir kër. Kër gu ñàkk mag rek, barkeb kër baa ngay wàññi. Lu ko waral? Ña dëkkoon ci kër ga rusool nan mag mi ba jomba def wala jomba wax wala ba jomba indi si dara, mag ma dem jombatun.
Loolee lu mar a moytandiku la. Te tamit mag ñi nga xam ne ñoo ne ci biir kër yi, nekk fekk seeni rakk, seeni waajur nekkoon fi ñu doon dund ak ñoom, seeni waajur faatu, ka mag ca kër ga na uuf rakk ya, na uuf rakk yépp. Bu mu xool ki ka mere ak ki ka merewut, bu mu xool ku ànd ak moom ak ku àndut ak moom. Moom toog na toogaayu waajuram ca biir kër ga, waajur lay doon ca ña nga xam ne ay rakkam lan, buñ ko nangoo buñ ko nangul, Yàllaa ko teg. Kilifa ci biir kër kenn du ko teg kenn, Yàllaa koy teg. Kum nangu, ku nangu baax na, ku nanguwul baax na. Yow mag ma, bul xool ku la contre ak ku la contre, ku ànd ak yow ak ku ànd ak yow. La la war mooy uuf leen ñoom ñëpp. Koo ci war a waxal, waxal ak moom. Koo ci war a digal, digal ko. Koo ci war a tere, tere ak moom. Buñ la doon xëy di la sànni xeer, di la romb bañ laa nuyu, la la war yow def ko. Loolu rek moo ci am solo. Su ko defee tamit lay tax nga yilif leen mooy bàyyee leen lan yor ñoom gone ya. La nga yor nga bokk koog ñoom te bu ci am xàjj ak seen. Mooy tax nga yilif ndaw ñi. Yow ma donn sa baay, sa baay bàyyi fi ay ndaw, ay ndaw nga war leen a uuf, teete leen. Yow ñoom ñoo ñëw war a wëlbati ko xoolale sa bët seen bëtu baay. Faaw nga am yërmande ca ñoom, ñu soog lay mën a xoole bët boobu. Waaye ndaw ñooña tamit nan xam ne bu fekkee ne la ñuy wax dëgg la, ne seen baay moo doon seen kilifa, seen baay jóge na fi, bàyyi na fi seen taawu baay, seen taawu baay ne ca kër ga du leen seen kilifa. Bu fekkoon ne la ñuy wax dëgg la ca ñoom, war nañoo jox cër ban jox seen baay, seen taawu baay ba ne ca kër ga ak nu mu mën a mel. Waaye nag li xew jamono moom dañoo contre, defuñu ñu ay doomam. Waaw, xoolewuñu ko bët ba sama baay doon xoole. Lu mu am moom boppam la ci yemale. War nañoo yóbbu Europe, war nañoo defal nangam, war nañoo defal nangam, te defalu ko ay doomam, wala moom kattan amu fa. Loolu bu boobaa war nañ cee mën a bàyyi xel, war nañ cee mën a bàyyi xel. Ndax nit ki yilif na ci biir kër, bu sañoon ñëpp lay defal, su ko Yàlla mayee wërsëg woowu. Waaye moom it la ko Yàlla jox, moom mag mi, bu tanee ña nekk ca biir kër ga, ne leen cay dimbali ci Yàlla tax. Kon maa ngi dénk sama bopp di ko dénk ñu toog seen jotaay yi bàyyi kay ay ndaw, seen baay bàyyi ay ndaw, ñi ay tuutànk, ñi mat nañ, ñi mënuñu, nañ leen di dimbale ci, dañ leen di dimbale. Waaye nag li xew jamono moom dafa doy waar. Li doy waar mooy yaay xalifa kër ga, wala yaay nangam, yaa tane waa kër ga, ber nga dépasse ba, ber nga courant ba, ber nga ndox ma, ber nga nangam, ber nga nangam, ber nga nangam. Donte loolu lépp am na, waaye boo mënee di leen jàppale ci Yàlla tax, dee ko def ci Yàlla rek tax, wàññiwul dara. Nit nag it su bëggee yilife wala ñu jox ko curub kër kilifteef, da koy wane. Ni nga koy wanee mooy bul xeebal kenn dara, yitteem ju mën bu ko xeebal dara. Lun am bàyyee leen ko ñoom ndaw ñi, te loo am nga bokk ko ñoom. Su boobaa wekk dana am, joxe cër dana am, maanaam kenn ku ci nekk la la war da nga ko def. Kon maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénkit ndaw ñi. Ndaw ñi nanu lu batiku seen xel, xam ne kenn munta mag sa mag, kenn munta mag sa baay, kenn munta mag sa maam. Loo bari bari xam-xam, jàng ba jeexal téere yi, sa baay moom sa baay la. Loo bari xam-xam ba jàng ba jeexal téere yi, sa mag sa mag la. Loo bari xam-xam ba jàng ba jeexal téere yi, sa yaay sa yaay la. Sa kilifa moom kilifa lay doon. Sëñ Tuubaa nag nee na woon ku ñàkk kilifa, seytaane di sa kilifa. Man faqada cheykhan murshida fa seyquhu seytaanu ay su qasada. Sëñ Tuubaa nee na ku ñàkk kilifa, seytaane di sa kilifa. Te nag damay wax ne ku amul kilifa amul, koo bëggul muy yilif la moo fi nekk. Ñu ci bari bu leen seen bokk yiliful, bokki jaambur dana leen yilif. Ku say bokk yilifut, da bokk jaambur dana leen yilif. Ku nangu wut a am kilifa say bokk, boo demee ci feneen bokk jaambur yilif la. Kon kenn ku ci nekk sa fexeel sa kilifay bopp doon say kilifa ba noppi ngay soog dem feneen. Léegi-léeg nga génn mën a man de barab sàngam laa nekk, nit ñëw fa nga ne ko nuyul kii sama njaatige la. Te sa njaatige loolu bàyyi nga fa say kilifa ca defoo leen kilifa, ñëw fii wut sa njaatige ba def ko kilifa. Am na. Wala nga dem cim réew fexe ba am fa kilifa, nangam ak nangam. Kon ku nangu wut ñu yilif la moo fi nekk, mais ku amul kilifa, kilifa amut. Ku bëggul say bokk yilif la mën naa nekk, waaye koo xam ne amul kilifa amut. Te nag kilifa moom nit da ko war a am. Ñi fi jaaroon ñëpp kenn ku ci nekk da nga amoon kilifa. Len doo nga am, am nga kilifa, waaye nanguwoo mu yilif la, tax nga beru nekk fële. Te tamit ñi ci baree bari ñàkk kilifa, dem nekk seen bakkan na ci lu leen neex, ba Yàlla doog teg leen ci ñoom ay gàllankoor ak i nangam. Ñam defoon ay kilifa dañ koy gàddu indi ko ci ay kilifaam, na leen kii seen yéene kilifaam. Te démb de, démb da nangu woon ñi yilif leen, waaye tey jii bi mënatu tële, nangu na ay bokkam yilif ko. Yooyu yëpp bi nga am. Kon nañuy delloo si xel ñun ndaw fu mën a nekk, xam ne man faqada cheykhan murshida Fa sayquhu shaytaanu haysu qasada. Bokk yi, mag ci kër kon barke la, ndax mag ñi nekkoon ci kër yi di jaamu, yor seen der yi, toog seen ëtt yi di ñaan, di def lépp, di sàmm njaboot geeg yépp. Kër yu bari ba fa mag ñi jógee la fa ruur ma bari, kër yu bari dafa fa mag ñi jógee la fa coow ya bari, kër yu bari dafa mag ñi jógee la fa xëccoo bari. Lu ko waral? Ka ne ca kër ga di doon kilifa kii bi ndaw ñëw mu nanguwun ko, nangaluñ ko cër bi ko Yàlla jox. Képp loolu rek moo ci am. Wala ndaw ña nangul nan ko, moom it nag jub la war ca ndaw ña defu ko. Ñaar yooyu moo waral coow yi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al barakatu maa akabirikum, barke mi ngi seen i mag de. Nee na barke mi ngi seen i mag. Kon nit bu ko Yàlla joxee ay mag, na sàkk ñi jéem a sàkk seen i barke. Daana leen daan wax Ibnu Habbaan nee na wa alamu anna al jasaa inda Allahi min jinsil amal. Lu waay jëf rek moom lan la Yàlla fay. Képp ko xam ne nag da ngaa teral ku Yàlla teral, Yàlla dana la teral. Yàlla moom kum teral, maanaam képp ku wormaal kilifa, Yàlla dana la jox lu ormal. Bari na ci ñoo xam ne dund nañ ba faatu doon ay kilifa ca joxuñu leen cëru kilifa. Lu ko waral? Nan seetal seen bopp, ndax ñoom joxoon nañ seen cër seen i kilifa. Ku joxul sa cër say kilifa, soo demee ba doon kilifa sax, mën ngaa dem ba toog sa kilifa bàyyi, duñ la jox kilifteef. Ndax lan? Say kilifa dañ fay nekkoon, joxoo leen kilifteef. Ku nanguwut ñu yilif la, soo ëllëgee da nga yilif ñoo xam ne du nangu nga yilif leen. Moo ñoom it yooyu yëpp nag lu mat a bàyyi xel la. Kon nag maa ngi dénk sama bopp, di ko dénk ñi ma ko sañ a dénk, muy ñun ndaw ñi, nan delloo ci xel yi, ci xam ne àdduna amul solo. Loola Yàlla may, muy alal, muy xam-xam, muy daraja, muy nangam, nangu la am kilifteef rek. Soo nangee am kilifteef rek, lépp baax, lépp baax. Waaye jayi jayi, bajji bajji, tëb dal, dégg nga, bi amul benn njariñ. Li xew nag léeg-léeg, li xew dafa baaxul. Da ngay gis ñoo xam ne naan joxeelu ma dépasse, maa joxe sama bopp dépasse, ba sama bopp dépasse bopp, kër gi maa fi def nangam, dégg nga, xotti li ma mbuur, maa takk sama soxna, maa def nangam nangam, maa def nangam ak nangam. Ba tax na yow lu la neex wax, lu la neex jëf, kenn du na déet, kenn du na waaw. Mais loolu lépp bi nga ko defee sa bopp ba tey taxul nga yilif sa bopp. Yooyu nañ ci bàyyi xel. Te loolu ndaw ñi bari ñu ngi koy bàkkoo. Dégg nga, sëñ bi, Yàlla da lay dénk benn 1 million wala benn 500 000, nga ci sa ñeer, yor sa ñaari néeg, dégg nga, di tarax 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 rek, layam layam yi mujj Yàlla yow nga naan kenn yilifatumaak sama kilifa bopp la. Li fekk yaa ngi dund ci bàmmeel di am kilifa. Xanaa nga nakk, waaye li fekk yaa ngi dund, li fekk ngay dugg ci bàmmeel, yaa ngi am kilifa. Te boo faatoo sax da nga am kilifa, ndax da nga ala kilifaam wala ala sëriñam. Kon nag mënut a ñàkk. Kon fi ñu mujjante la mooy Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci yoonu teggin mooy di yërëm ndaw ñi. Mag ñi ne ni yërëm ndaw ñi, di leen gunge, di leen teete ni mag ñi daan def. Da ngay am ak njaboot, takkal leen ay soxna, defal leen ñi nekk ci biir kër yëpp, yaay joxe dépasse ba, yaay joxe yëpp. Kon mag ñi nañu yërëm ndaw ñi, waaye ndaw ñi nañu batiku jëlloo cër yi mag ñi. Kenn ku ci nekk cër ba la Yàlla jox ñu jox la ko, ndax ab cër Yàllaa koy joxe. Sëñ Tuubaa waxaan ne dee leen yërëm ndaw ñi te bu leen leen dencal dara ci ak laabire. Mag ñi, ndaw ñi tamit nanu batiku wekk mag ñi. Donte da ngeen gis mag moo xam ne dafa lompañ, léeg-léeg nga dugg ci oto yi bokk yi, wala nga yëg ci sareet yi, wala ngay dem yoonu marché, gis mag mu dugg ci oto, oto ba fees, ndaw la toog, moom mu jàppandiku. Yow la doon sa war mooy ah sëñ bi kaay toog fii, nga jug taxaw yow jàppandiku, yow mi ndaw li. Kon foo mën a fekk mag, moo xam ci marché bi, moo xam ci kër gi, moo xam ci fu mu mën a doon, jox ko cër ba ko Yàlla jox, du wàññi sa cër dara. Yal na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Wa kun mu'izan lana min sharri hasadin ma sharri fammin wa sharri ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri khalqi insihim ma'a jinnihim wa sawad sum ya Allah. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.